FM.
Maa ngi nuyu waa FM yëpp. Man la Codé, présidente commission féminine Union sportive bu Guinguinéo.
Ñu ngi new tey ngeen déplacé wu ñëw fi def match bu mag, def zéro bi partout. Lan mooy sa première réaction d'après bi booy perte match bi wala bi ñu defee zéro bi partout?
Bon, bu ñu defee zéro bi partout, dañ ci sant Yàlla, parce que génn dem fekk ñu si dëkkam, marqué fa benn point, loolu avantage la. Xam nga marqué bi moo gënoon ñu bañ fi am dara. Dañ ne woon ñaari point lañ tegoon, ñu jël am 3 points wala ñu am 1 point. Léegi nag Yàlla dogal na suñu réaction bi ñu bëgg benn bi am nañ ko, kon dañuy sant Yàlla bu baax.
Mais nee nañ équipe bu mag nga yor te match bi première partie bi nga perte sa match bi.
Non, première partie bi, parce que première partie bi ñu nekkoon contre te exploité wuñ li nga xam ne moo nekkoon suñu avantage. Léegi nag deuxième partie bi ñëwee, ñu gérer match bi avec nos manières rek, gérer ko ba mu marqué un point bi.
Match bi des 5 minutes nga am rouge, est-ce que loolu équipe bu mag war na ko tenir, capitaine aussi?
Waaw, mais loolu boo ko gisee moom, des fois am na ci yoo xam ne du ko mën a wax ak interview rajo yeeg yooyu, nit ñi di ko seetaan, parce que arbitre yi moom, dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne mën na ñàkk. Xam nga duñu ay sportif la ñun, ndax nekkul ne ñu ngi ciy doog a nekk, yàgg nañ ci, mais duñu toog di clash ay arbitre ci ay rajo, mais xam nañ ne li tax mu am rouge loolu moom c'est pas normal, ndax gis nañ yeneen faute yoo xam ne waroon na carton, waroon na mën a génn te génn.
Mais gis nañ ne sa match bi tey dafa mel ni deuxième partie bi ñëwoo pour gagner, da nga ñëw samp ndënd pour nul.
Ah, bien sûr.
Mais la ma waral loolu?
Bañ a yóbbu defet rek.
Mais nga jàkkaarloo équipe war ko dóor, nga samp ndënd pour nul, mel ni Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Lu waral loolu? Pourquoi pas mun a affronter waaj dóor ko?
Bàyyi ma nga gàll Balla Gaye, Gris Bordeaux. Ñun li ñu def nii, li ñu am nii, dañ suñu victoire la, parce que dañoo contre-vent te dañoo ñëw gérer match bi.
Dëgg neexul.
Marqué waale suñu un point, yóbbaale ko.
C'est vrai.
Bu ñu ñëwee nag fekk ñu fi, incha Allah ñu defal leen 3 points. Door leen ñu ñëw yóbbaale.
Merci beaucoup, merci. Fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Codé Youm.
Codé Youm, présidente.
Commission féminine.
Mais Merci beaucoup.
Union sportive de Guinguinéo. Ok, merci.
Jërëjëf.